إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne saboo sunu seen bii di Diwane TV, di leen jaajëf lu baax te rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak noonu saa su nekk. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Ñaan suñu borom wal defal tawfiix àdduna ak ju àllaaxira, sutura si àdduna ak su àllaaxira. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ni ngeen woy di abonné te partage vidéo yi. Yow mi nga xam ne da ngay gan ci chaîne bi, na nga abonné, boo bëggee vidéo bu dugal nga mën koo jot. Di jaajëfal ñi nga xam ne dañuy woo ak ñi nga xamante ne bii dañuy envoyé message vocal, waaye ña ngi wax ni képp ko envoyé message buñ ko tontuwul, na xam ne lu yàgg-yàgg incha allahu rabbi des na ko tontu, ndax yéen leen àndal liggéey bi te bëgg na lépp lu ci waaye di laaj ñu leeralal la ko. Comme niñ ko baaxee def saa su nekk, tey mbokk yi ñu indil leen lu am solo lool, mu doon noob bu doy waar. Noob bi nag damay wax ni ñi koy jëfandikoo nañ ci ragal suñu borom bu baax a baax a baax a baax, nañ ci ragal Yàlla bu baax a baax. Waaye may wax ni képp koo xam ne danga koy jëfandikoo ci ay caaxaan, Yàlla moom ci am résultat. Waaye képp koo xamante ne bii jaam Yàlla rek moo tax a jóg, ngir bëgg nit, ngir bëgg see jaamu Yàlla, loole Yàlla na sa borom dafa la ca lañ cay sàkku. Waaye laata loolu mbokk ñi wax ni yow mi nga xamante ni bii dangaa tëju ci wàllu wërsëg, ak ki nga xamante ne bii moo xam day xëccoo lu mel ni ndombal tànk, moo xam lu mel ni maire la, wala lu mel ni nga nekk société wala entreprise te bëgg a nekk ca kaw, wala ba ki nga xamante sax daa bëgg ndombal tànk wala ku ko yokkal garaatam, incha allahu rabbi am nañ secret bu doy waar lool. Yow mi nga xamante ne bi dangaa am soxna saa bu ëmbee daal di avorté, wala nga xam mag di mel noonu, wala sa càmmeñ wala sa mbokk mel noonu, incha allahu rabbi na fexee jokkoo ak ñun am suñu fas yi nga xam ne dañ koy defar. Bu soobee Yàlla lépp lu mu ëmbari suñu borom na def dana judd si jàmm ak salaam. Waaye may wax ni képp koo xamante say mbir daa tëj ba jaaxal la, wala nga bëgg tul wala kaaraange lu mel ni béyjën bi leen doon wax. Waaye nag maa ngi wax ni képp koo xam ne danga am barabu liggéeyukaay lu mel ni place menuisier wala mécanicien wala barab boo xam ni wala commerce wala barab boo xam ni mbooloo daal nga fay bëgg chaque jour, na fexe am suñu béyjën bii nga xamante ne bii pour mbooloo rek la. Mu doon nag béyjën bu am doole lool, baraana nag ñu koy bëgg, waaye xañ na du ñëpp ñoo koy mën a am ndax dafa xaw a cher. Waaye de yéen naa ku nekk rek ci daara ji te yor place nga am ko incha allahu rabbi, ndax la mu saf ko kamaj rek moo ko mën a xam. Béjjën bu yéeme la lool sax, waaye ki nga xam ne daa bëgg kaaraange am nañ ci kaaraange doy waar. Waaye yow mi nga xamante ne bii tam danga bëgg ubbiku, waaye mooy wax ni vidéo bi ma dugaloon barki démb muy 313 alam nasara yi, xam naa ni ma ko waxee bàyyiwu leen ci xel lool, waaye maa ngi wax ni képp koo xam ne man nga ko nanga ko def. Ku ko mënul nga wut ko la ko defal, la métti métti nga xool lu mu la laaj rek jar na ko. Man li may xam naa ko bu wér a wér. 313 alam nasara yi ma leen joxoon bii passé, na ngeen ko xool te fexe koo deflu incha allahu rabbi. Na ngeen déglu vidéo bu baax a baax te na ma ko waxee ngeen defee ko noonu. Bu dee dangaa tëju rek ci wàllum wërsëg wala nga bëgg wërsëg, wallahi boo ko defee da nga ubbeeku ba yéema lool ci Yàlla suñu borom. Kon na ngeen ko fexee def incha allahu rabbi. Kon ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu fi boole tey ji incha allah, mooy nobb bu doy waar bii. Comme ni ngeen ko gisee ci écran bi, mooy ilayhi yasaadu kallimu tayyibu wal amalu saalihu. Noo koy bindee? Danga koy bindee nii, espace bi nga gis nag ci la turu ndaw si di nekk ak turu yaayam. Ilayhi nga gis espace boobu fi ngay def turu ndaw si ak turu yaayam. Yasaadu mu amaat espace nga def fa turu ndaw si ak turu yaayam. Kallimu amaat na espace nga def fa turu ndaw fa ak turu yaayam. Tayibu moom itam noonu, wala amalu noonu, saalixu noonu. Espace yi ngeen gis ci la turu ndaw si nekk ak turu yaayam. Incha allahu rabbi da ngay wut ñetti kayit, kayit bu nekk nga bind ci lii 7 yoon, juróom-ñaari yoon. Kayit bu nekk danga ko ci bind juróom-ñaari yoon ci ñetti kayit yépp. Bu paree boo noppee nga jël benn ba nga def ko saafara, def ca xorom ba mu saf ak lem ak daqaar ak damitu seetu, yooyu lay booleel bu njëkk ba nga di ca sëlmu.
Ak a gàllaxndiku ak a raayoo. Bu ñaareel ba nga boole ko yooyu ma limoon moom itam ba tey nga suul ko fuy sedd. Danga koy suul foo xam ne taatu robinet la wala taatu ndaa la wala jàppukaay, nga suul ko fa moom itam. Waaye yi ma waxoon ni moom koy boole, moom koy boole moom itam nga suul ko fuy sedd. Wa ca des nga def ko ci tabiam. Tabiam mooy boo laajee ñi nga xamante ne bii xam nañ xam-xamu asraar, dana la wax lan mooy tabia nit ki. Tabia day doon ndox wala suuf wala ngelaw. Léegi bu dee ndox la, danga koy booleeg loolee nga sangoo ko moom itam. Noonu mooy tabia. Képp koo xamante ne bii tabia ka ngay bëgganteel dalaa jaaxal wala xamoo ko, boo ñu woowee insha allah rabbi, boo ñu joxee turam dana la wax lan mooy tabiam, nga xam ne loolu nga koy booleel. Waaye may wax ni yéen ñi nga xam ne yéen koy jëfandikoo rak rik rek na ngeen ko jëfandikoo ci farata, ndax nopp bu doy waar la lool, bu yéeme sax, bu doy waar. Képp koy jëfandikoo daal te jaamee la rek tax laa jóg, yal nga ci am lu kawe sa njort lool. Waaye képp koo xamante ne bii dangaa mel ni man, caaxaan rek tax la saa jóg, loola Yàlla boo ko gis. Ñoo ngi koy ñaan. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.